Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum mbokku internetu Jàmm ji info, ne demee saa su ne seen émission bi nga xam mooy seen émission lambi. Tey ñu am mbégte ak kontaan. Tey ba la xoolee diwaan bi ma nekk, ñu ngi Géejawaay. Naa leen Géejawaay fii lamb fi la soxee ko. Lamb def na fi lu bare bare bare. Maa ngi toog benn xale boo xamante ni naa la ci génération bi la bokk, xale bu def ay parcours yu bari ci lamb, muy Wextaan. Dootuma ko présenté Sénégalais yi. Wextaan boo xam ne écurie Mor Fadam la nekk. Ah, Wextaan ngeen ni ñu ko dégg nag jamono ji passé ginnaaw, mais di booba léegi tey ñu indi leen ko fi nga xamante mooy Jàmm ji info. Wextaan, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal sama ñaari waajur, Yàlla xare leen àjjana, di nuyu sama xarit yi, di sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taf ñu suñu barkeem. Di nuyu sama xarit yi ak sama am di jàmm yi, suñu waa écurie yi, ku mel ni suñu président Paate, père Djili, suñu ménagère, ñoom père Gànnek ak sama papa Guy gi, sama yaay Abi, ñoom Amath, Yvon, Ñambe, Cheikh, ñoom Paafa, góor gi Jama Jaañ. Waa di ziar gaa yëpp ak fii ma toog, place bi ñun ñëpp fi la ñuy toogee, fi la ñuy waxtaanee, waaw.
Ñu jógee ci loolu, ñëw ci li nga xam ne mooy parcours Wextaan. Wextaan, ban année nga dugg ci làmb?
Waaw, man nag ba ma nekkee xale laa dugg ci affaire bëre. Ay 2007, 2008, 2007, 2008 laa dugg ci bëre. Man ak ñii ñoo doon ànd mbapat. Ñii Cheikh moo doon taxaw ci kanam, Ablaye Mbuub ci kanam, ñoom ñaar sama beneen rax, ñoom ñaar ñoo fu ma bëree mbapat ñoo doon ànd ak Pambo, Amath, nopp gàttaan, sama gars yi fii laa doon ànd ak mbapat. Waaw, 2007, 2008 laa dugg ci affaire làmb, di teel Saako Jor ak ñoom guy gi, di leen teel seen gembe ak ñoom Baawa Mal ni yaayu mbayteen tam tukki léegi. Waaw, ñooñu ñoo tax ma gën a dugg ci làmb, waaw.
Maanaam ñoo la gën a tàggat ci li nga xamante muy mbirum bëre. Tey nga dugg ci 2007 ci arène bi, bëre dër bi, kañ nga am licence ak ñu commencé bëre tamit arène?
Arène 2015 laa dugg arène. 2015, 2015, 2016 laa dugg arène. Waaw, ci laa commencé bëre arène, waaw.
Nga def si ñaata combat?
Instant yi def naa six combats, quatre victoires, benn défaite, benn sans verdict, waaw.
Waaw, loolu moom am na solo lool. Tey ñu ñëw ci li nga xamante ne tey mooy parcours CNG. Tey ñu jël changé li nga xamante ne tey mooy CNG, ñu changé lu bëree bëri CNG. Bira Sène di président jamono ji ñu toll, mooy président CNG, moom moo remplacé ki nga xamante ne mooy docteur Alioune Sarr. Tey noo gisee loolu en tant que lutteur?
Non, kontaan lañ def moom, kontaan nañ, kontaan nañ trop. Yàlla dogal suñu papa Alioune Sarr, waaw, liggéey na lu rafet ci làmb. Yàlla dogal tey bu demee Bira Sène ñëw, ah, dañuy gën a sant rek, xam ne tamit Bira Sène tamit maanaam yan na yan bi oyof daal, ndax làmb dafa metti, surtout ñu ne la yow yaa jiite làmb. Kon Bira Sène dama koy wax ne ko yan na yan bi oyof, ak ñoom Père Khalifa, ñoom ñambe ñëpp ak Max sama xarit. Waaw, di ziar gaay di leen wax ni daal ñun làmb lañ am, làmb lañ am. Di wax tamit suñ papa Macky Sall, nañ dimbali, nañ bàyyi affaire yi, nañ bàyyi affaire yi ñu bëre, ndax làmb léegi tax na léegi agression amatul, sàcc amatul, dara amatul. Ñëpp léegi ñu ngi entraîné, wuute doole, bëgg a teral suñuy waajur, teral suñuy xarit, teral suñuy mbokk. Moo tax ñu dugg ci làmb. Mais ku kenn ku ne mënoon ngaa yem si sa liggéey, dem def leneen. Léegi boo xoolee agression gañ ko dégg sax léegi, sàcc amatul léegi, boo yëpp léegi dugg nañ ci làmb alan lépp bëgg teral seeni waajur. Kon di def appel tamit, di wax suñu papa Macky Sall ak suñu yaay Marème Faye, nañ ñu dimbale ñu ubbi làmb ji, waaw.
Gis nañ ci li nga xamante ni tey mooy ku ci mel ne Mbaye Yékini di jeune promoteur, def na ci benn sortie, def ci benn point de presse, jàkkaarloo ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk journalistes yi, ñu ñaan li nga xamante ne mooy état Sénégal bi, ñaan ñi nga xamante ñoo ŋànk làmb, ñu bàyyi làmb démarré. Jamono ji yéen mbëri ndaw yi, jafe-jafe bari na, dafa mel ne de.
Waaw, jafe-jafe yi bari na trop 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 trop. Boo xoolee instant yi waroon naa fekk làmb ji commencé, ndax làmb ñi ciy jariñu dafa bari. Làmb mbër mi da ciy jariñu, sëriñ bi da ciy jariñu, géwél bi da ciy jariñu, jaaykat yi dañ ciy jariñu, policiers yi ñëw sax dañ ciy jariñu. Kon làmb kon mën naa ne famille la. Làmb àdduna la. Làmb léegi nekkatul Sénégal rek, fépp la. Ndax tey da ngay toog fi di bëre, sa grand yi nekk États-Unis ak France ak Allemagne di la woo, ne la booy ñu ngi lay seetaan, macha Allah, gën a yokk góorgóor. Kon xam nga ni kon làmb ñu ngi koy bàyyi xel. Kon moo tax na ñu war a gën a góorgóorlu, gars yi gën ñoo jàppale, poussé ñu, ndax làmb moom kenn mënu koo rey. Làmb kenn mënu koo rey Sénégal. Boo xoolee stade Demba Diop li fa amoon, loolu bu doon làmb la, gars yi yàq nañ ko. Te xool kenn du ci wax.
Gars yi nañ ñu dimbali, même stade bi, arène nationale, Macky Sall, arène nationale bi kontaan nañ ci, mais nañ defaraat beneen stade. Benn stade rek waruñu ko am. Yow boo xoolee lamb Sénégal fii, lamb li muy dugal ci budget, football du ko dugal. Championnat Sénégal doo gis du fees, mais xoolal stade bëre te buñ nee waxtaan ak Petit Niang wala waxtaan ak keneen, stade day fees dell. Tey ji boo ne woon tey ñaari équipe, ay douane ak beneen équipe, ay gendarme, du fees, doo gis ay quatre personnes. Mais kon nag nañ ñu jàppale ci ngir Yàlla yonent ci làmb ji, waaw.
Ñu xool li nga xamante ne tey waxtaan, kàddu yi am na solo, taxawaay làmb ci li nga xamante ne tey mooy ministre des sports ci yéen mbër yi. Xale yi dañuy feebar, ñàkk am lu ñu fayoo mbër yi, maanaam lu bëree bëri mbër mi en tant que demuñu ba génn di wax ci télé yi wala di ñaan ci réseaux sociaux yi wala fu ne rek, nit ñi duñu mën a bàyyi xel pour dimbal leen, maanaam li nga xamante mooy seen ñu faju. Te dañuy gis ne mbër yi dañuy dagg licence di fay li nga xam ne mooy assurance bi. Assurance ban njëriñ la amal mbër yi?
Waaw, man damaa jàpp ne assurance amuluñ benn njëriñ. Assurance moom non, amuluñ benn njëriñ. Su doon amal nañ njëriñ, suñ papa Boy Bambara mi ngi ni tëdd feebar, ba ci suñ papa Balla Gaye tam gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, moog Mor Fadam. Ñooñu ñëpp assurance da leen a waroon a couvrir, jàppale leen, faj leen. Ndax tamit neexul tamit yow ñu lay dagg assurance, ñu naan assurance bi dagg na la 5000 fii fii 5 millions chaque làmb. Xoolal ñu lay dagg loolu. Léegi bu la ko dentaloon, léegi boo feebaree ñu ak li CNG tamit di dajale, ñu si mën tamit di ci jàppale mbër yi feebar yi. Mais mbër yi tamit ma leen di wax tamit ngir Yàlla ak yonent bi, seen lépp tamit buñ ko basé ci làmb rek. Mais damaa bëgg mbër mu am métier. Mbër da ngay am métier di liggéey. Heure boo liggéeyee, calculé chaque jour ngay liggéey di wàccaale 2000, 1000 francs boo bee sa compte, chaque jour ngay def 1000 francs, chaque jour 1000 francs, kooku at bi ñaata la? Tey boo feebaree tey doo sonal kenn. Dëgg la nag, boo demee nag ba mënatoo, gars yi mën la pousser. Mais sa lépp lépp boo ko bëggee wér ci làmb, damaa feebar, gars yi damaa bëgg ñu ketal ma. Dëgg la nag, nit ku nekk tamit yemul, mais tamit nañ vee ci loolu tamit. Mbëri nañ wuti métier, làmb rek du métier. Waaw, loolu daal la am lu ma wax, waaw.
Ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution, kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la, yéene la, ah loole moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange. Yow mi yittewoo li nga xamante ni moo di listixaar, saa su la génnelee say sarax, résultat immédiat, xelwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala, macha Allah. Yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis, ah way fal yaram baa ngi fii. Tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon, bu mënta doon di laa wax, El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj. Yow mi amee ndoxum siti, hémorroïde, rawatina lii di néew kattan, bëgg résultat 100% naturel, waaye Ashifa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi, daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Numéro téléphone 76 310 95 60. Bu nekkee ci diwaanu Point E, 76 310 95 60. Ci diwaanu Rufisque, 77 262 36 28. Ci diwaanu Mbour, Saly Carrefour, 77 966 59 77. Fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé, 77 617 70 44. Site web bi www.wadduha.org. Ak El Hadji Mara Cissé, dund si jàmm ak bànneex.
Diggante waxtaan jamono ji ak écurie Mor Fadam, boo xoolantee ku ci mel ne suñu papa Mor Fadam, yaa na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mu manqué leen lool ci làmb. Jamono ji Géejawaay problème yi bari na de, wax ji bari na, chaque jour yaa ngi problème yi ngeen jànkuwanteel yu bëree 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 bëri. Dafa mel ne ki ci mel ne Daouda Fall, jóge bi mu fi jógee manqué na leen, ku ci mel ne papa Mor Fadam, jóge bi mu fi jógee manqué na Géejawaay.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga làmb moom da nga ne làmb ne problème, làmb ak problème ñoo ànd. Tey fii làmb boo ci duggee te amoo coow rek, mën ngaa dem toogi, ndax dañ ne làmb da ngay làmbatu, làmb daj, làmb doo daj. Waaw, ku mel ne suñ papa Daouda Seck manqué nañu, suñ papa Mor Fadam, suñ papa Balla Gaye, ndax ñooñu daa am lu ñu fi def fii. Te buñ nee Géejawaay dañ naan Mor Fadam, ne père Balla Gaye, ne père Mouhamed Ali, soo ko wàcc ci xale yi ne père Aline Sey. Kon ñooñu tamit liñ fi defoon, liñ fi bàyyi, ñun dañoo war a roy ci ñooñu, ndax ñooñu maanaam lu baax rek lañ fi def. Ay nit ñu baax lañ, ay kilifa lañ, mën naa ne sax ay wàll wi nëbbatu lañ, ndax kenn mësu leen a dégg ci lu ñàkk fayda. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Problème nag erreur la woon rek, ay erreur yu ndaw rek moo amoon rek, mais Yàlla dogal na lépp, Yàlla saafara na ko, problème bi yëpp jeex na. Waaw, xale yi jégalu lañ seen mag, seen mag tamit baal na leen, ndax maanaam ñun ay jullit lañ, dañuy ñaan rek ci Yàlla, waaw.
Est-ce que boobu ak léegi 100% Guédiawaye bi mu ngi wéy di dox, xale yi ñëwaat nañ duggaat si li nga xamante ne mbirum 100% Guédiawaye? Parce que Guédiawaye dafa demoon ba mujj dafa nekkoon ñaari pàcc, am ñu farfale, am ñu farfale. Waaw, tey waxtaan ko xam-xam ko diggante moom ak guy gi. Waaw, tey nga xool seen diggante ak ñoom yi nga xamante ne tey ñoo am ak guy gi ñuy amaloon ay problème, tey mbaa jël nañ maanaam décision dem ba ci guy gi jégalu ko, ñu déclaré li nga xamante mooy 100% Guédiawaye bi.
Waaw, di nuyu waale ku mel ni sama papa Zal Oni ak Khadim Sow ak sama rakk Amath ak Nopp, waaw, ak Paa ak góor gi Ousmane Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye bu diisoo tamit, ak magam Papa Gade ak waa Gale, maa leen nuyu waale, ak sama jabar tamit Mame Diarra Diop ak magam Ousmane ak Mamadou, sama yaay mère man. Waaw, loolu nga wax ni guy gi Yàlla daa dogal mu nekk sama mag, nekk sama papa, nekk sama nijaay, mun naa ne sama lépp la, ndax guy gi foo ko gisee rek gis nga ma. Ñooy ànd suba ngoon. Guy gi États-Unis rek la ñu àndugul, mais fu muy dem ñooy ànd. 100% Géejawaay bi nag lu am la. Damay dégg parce que ay naan gars yi naan loolu dëggul, mais am na. 100% bi ambulance mooy lépp instant yi nii. Réeroo nag mënul ñàkk, ndax jëkkër ak jabar sax dañuy réeroo, waxuma la ak papa ak doom. Yaa may dégg? 100% bi dëgg la, maanaam corona bi moo taxoon rek gars yi ñu bëri dañuy moytoon te xama rek feebar bi duñ mën a dajaloo, mais 100% bi dafa am, ndax Balla Gaye mooy suñu mag, moo nekk ci kaw. Guy gi, Lac de Guiers, Alioune Seye 2, ñii ñooy Géejawaay. Xale yu ndaw yi ñëw topp ci. Xale yu ndaw yi tamit nangu nañ tamit loolu, maanaam mooy li ma la wax rek, erreur mënu woon ñàkk. Erreur mënu woon ñàkk, mais guy gi moom ku ko xam ne borom baax la, amul benn problème. Xale yi tamit juumoon nañ, def nañ erreur tamit, jégalu nañ, amul solo, ndax maanaam xale day juum, mag day juum, mais xale bu juum ñëw ne la baal maax, da nga koy baal te Yàlla rek a tax, ndax ñoom réeroon nañ mais ñëwaat nañ. Mais guy gi seen mag la, da leen di jégal rek te Yàlla rek a tax.
Ci kaw boo xoolee, parce que boo xoolee Géejawaay tolloon na jamono dimension ci làmb kenn mënu ko woon. Dañ doon lim làmb, dañ doon wax Fass, Pikine, mu dem ba mujj gi Géejawaay téye làmb di da ngay gis saison boo xamante lumb Géejawaay mu ci ëpp victoire, mais boobu dañoo nekkoon benn booloo ànd. Ñu gis ku ci mel ne Alioune Seye 2, mu nekk koo xamante ne mën naa la monument la biir Géejawaay, parce que day dajale, di defar, di wax. Waaw.
Waaw, boo nee Alioune Seye, mi ngi mel ne nga ni imam, ndax jumaa bu da amul imam kenn du jiite.
Dëgg la.
Alioune Seye mooy Géejawaay. Balla Gaye dëgg la, mi ngi fi, mooy suñu mag. Guy gi, Lac de Guiers, mais Alioune Seye mooy Géejawaay, ndax Alioune Seye ku am combat rek day mel ni moom mooy bëre.
Dëgg la.
Te Alioune Seye xewul sax ñun xale yu ndaw yi. Man mun naa ne Géejawaay man maay dernière. Maa ci gën a, waaw, maa nekk ca ginnaaw ginnaaw, te su ma amee combat rek da ci sonn, waxuma la ak ñeneen suñu mag yi. Waaw, di wax gars yi tamit, maanaam gis nga dëkk boo gis am na problème. Mais maanaam chaque jour rek nañuy nëbbatu. Ndax ay parcelles ak fépp am na coow, mais doo leen dégg.
Dëgg la.
Erreur nag mënul ñàkk, mais chaque jour rek nañ ñëwaat bokk ndey bokk baax, xam ne ñun ñoo moom Géejawaay. Géejawaay ñun ñoo ko mën a defar, kenn mënu koo defar. Sûrement sa gox bi nga dëkk, soo ko defarul kenn mënu la koo defaral. Xam nga ni Modou Lo du jógee parcelle ñëw di defar Géejawaay, moom parcelle lay defar. Kon ñun tamit ñun ñoo war a ànd ak tamit suñu mag ñu defar Géejawaay, bokk ndey bokk baax, 100% bi gën a am doole, ñuy ànd dóorandoo, jàppandoo. Yàlla suñ combat yi ñu jublu si, Yàlla may ñu si ndam, incha Allahu rabbi.
Dëgg la.
Waaw.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.